Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Alhamdulillahi alladi axyaana baxdama amaatana wa ilayhi nusuur. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu, ku ñaan mu nangul ñu sunu jaamu yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppee Almisbaax yi nekk bitim réew, fépp fu waay mën a nekk tey wettalikoo jotaay bi, ñoo ngi lay wax asalaamu aleykum. Ñoo ngi lay ñaanal, ñoo ngi sàkku ci yéen ñaan, ñoo ngi bég ci ànd gi ak wettalikoo gi. Di siyaare bu baax jàngkati alxuraan yi, di siyaare bu baax jàngalekati alxuraan yi, di beral ab nuyoo sëriñ si nga xamante ne dañuy bàyyi xel jotaay bi ak soxna yi, ñoom soxna maam Aram Mbàkke, ñoom sëriñ Baara Mbàkke mbokkam, di njabootu sëñ Moodu Faati Xari, bëgg lu baax lool te li ñuy waxtaane ñor leen, ñu safoo ko ndaxu mbokk ak diine. Yal na Yàlla fay leen, defal ko mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel jotaay bi. Am na ñoo xam ne yemuñu ci déglu Almisbaax, waaye dañuy faf di campagnal nit ñi ngir ñu déglu Almisbaax, ndax jàpp ne aw yiwu rëy lañ ciy dajeel. Yal nañ ko ci fekk, yal nañ ci jariñu ñun ñëpp. Li nga xam ne ñu ngi koy jéem a góorgóorloo di ko nab nabi, di ko indi ngir mu jege ñu, di ko indi ngir mu leeral suñ diggante ak suñ Borom subhaanahu wa taala, yal nañ ci dajeek moom. Ñoo ngi nuyu ñi ñuy bàyyi xel bitim réew di ñu déglu ci internet bi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe WhatsApp bi Almisbaax yi. Waxtaan wi bu jàllee léeg-léeg ñu dugalaat fa audio yi, léeg-léeg itam xataay jàpp ñu ba duñ ko fa mën a dugal. Ñoo ngi leen di bàyyi xel te di leen nuyu, di jégalu bu baax nag ci ñi nga xam ne léeg-léeg ñu woo ñu te duñ ñu jot, wala ñu envoyé message te duñ ko mën a lire, ndax léeg-léeg audio yi xaw a baree noonu, donte jàmbatuñ. Léeg-léeg nga déglu ci kenn mu xaw a tàngal sax, ndax envoyé audio bu yàgg te déglu woo ko. Waaye ñoo ngi jégalu ñëpp rek, lépp ñun la, ndax yéen moom wàccoo ngeen ak ñun, ndax kilifa ngeen te yéenay bëgg diine ba nit bu sàgganee sax jàpp ne moom ngeen bàyyi xel, te fekk ne lu baax rek ngeen bàyyi xel. Yàlla nañ ci bokk jariñu ñun ñëpp. Ñoo ngi siyaare ñëpp, jël nuyoo soppe yi soxna yëpp teg ko ci loxol suñu jigéen docteur Ana Dia ak suñu maam Kiné Thiam, ñu nuyul ñu leen, yal na Yàlla barkeelal leen. Suñu bindi fajaru samedi yi maa ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu sarax. Loolu nag di lenn ci jëf yi nga xam ne li ci nekk ci aw yiw dafa bari lool. Waxoon naa ba ma koy waxtaane ne Ñaari xeeti sarax moo am yu lislaam nangu. Benn bi saraxub far force la, mooy azaka. Borom bi subxanahu wa taala farataal ko ci ñi am, di ko jël ci ñoom di ko jox ñi ñàkk. Beneen sarax bi nag mooy saraxu coobarewu, maanaam nit ki la soob mu jël ci alalam saraxe, wala mu jël ci ñamam saraxe, wala mu jël ci taawam saraxe. Loolu nag li ci nekk ci aw yiw kenn xamul num toll. Maa ngi jaajëfal bu baax suñ mbokk yi nga xam ne ñooy taxawu daara Kokki. Biñ leen dalalee ci Albidaaya, gën nañoo soññiwaat nit ñi ci lu jëm ci waqfu. Waqfu mooy nit ku jël alalam def ko ci yoonu Yàlla, waaye defin woo xam ne du benn sarax buy jeex. Ndax boo jëlee nit alal jox ko ko sarax ko, mën naa mu lekk ko mu jeex. Waaye am na loo xam ne boo ko sampee def ko waqfu te Yàlla tax, yiw wa cay génne di la ñeel wala mu ñeel sa waajur ya nga ko sampal ba àdduna di tukki, loolu dafiy nekk. Loolu laa waxoon ne mooy sadaxa jaariya ba ma tollee ci xadis ba, nga xam ne gasub teen da caa bokk, daa gën a jege ci misaal, ndax li feek teen baa nga fa nit ñi di ci root, ku ca naan wala mu jëfandikoo ca nga am ca tiyaaba. Tabax jàkka ca la bokk, li feek jàkka jaa nga fay nekk, ku ca jullee nga am ca tiyaaba. Tabax jàngukaay ca la bokk, li feek jàngukaay baa nga fay nekk, ku fa jànge nga am ca tiyaaba. Waaye bind ay téere wala fekk ku bind téere nga móol ko, bu dee téere buy jàngale la, li feek xam-xam baa nga fay nekk, ku ca jànge nga am ca tiyaaba. Yooyu nag moom la ñuy wax waqfu. Baat bi sax li muy tekki du soreek loo xam ne dafay des, nga xam ne jullit yépp a ko bokk. Seydina Usmaan Ibnu Affan ci ñi ko gënoon a man la bokk, def na ci lu bari. Moo tax Usmaan ku jara ñeela ci tiyaaba yu bari, ndax ci kanam yonent Yàlla Muhammad la jële alalam def ko ci diine. Nee nañ ba yonent bi ne ko Usmaan mënatoo def Yàlla lu ko naqari, ndax sa jëf ji daa rëy, alal mën na lu ne. Waaye yim doon def ci ay waqfu ba fii may waxee yow, nee nañ boo demee Madina fekk fa ya nga xamante ne moom la defoon mu nekk waqfu, ndax dañ koy soppi jamono ju ne la jamono ja méngool ñu di ko def, nga xam ne ba àdduna di tukki Yàlla mën naa def mu nekk fii di doon ay tiyaaba yoo xam ne da koy ñeel. Loolu nag mooy sarax bu mag. Am na sarax yu ndaw, waaye bul xeeb dara, ndax yiw wi nga xam ne moo ci nekk yiw wu rëy la. Moo taxoon biñ doxee ba agsi ci suñu bindi samedi yi ñu taxawoon ci di ko waxtaane. Yal na Yàlla nangul leen seeni sarax, waaye yiw wi ci nekk ak jeexital yi ci nekk ci ay tiyaaba yal na Yàlla defal leen ko. Danaa ci ñëw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis ba daa waxoon ne man sanna fil islaami sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha. Képp koo xam ne def na sunna bu rafet dana ca am tiyaaba, ku ko royit am ca tiyaaba. Te booba la ko waraloon mooy ka doon sàkkul ndimbal nit yëkkati ab potam wala mbaxanaam, ñi dajale ku ne defu tuut ba kooko am lu mu faje soxlaam wala lu mu dunde. Ku defati loolu roy nga sunna soo xamante ne sunna su rafet la te lislaam bëgg na loolu. Moo tax léeg-léeg nit ñëw nañu bëgg naa ku ma dimbali ci nangam, léeg-léeg mu nekk ordonnance, léeg-léeg mu nekk ay bor, léeg-léeg mu nekk fayu luyaas, léeg-léeg mu nekk njàngum xale yi. Loolu day bari lool yoo xamante ne bu nit ñi déggee ngay waxtaane yu mel nii dañuy yaakaar ne benn mën nga ci dara wala am nga ci ay pexe ba tax na ñu am yaakaar ci loolu. Waaye Yàlla benn yaakaar tas. Aajo yi nga xam ne nit ñaa ngi koy aajo woo, suñ boroom tàggat na ay nit ñoo xamante ne dañ leen ko fajal. Yal na Yàlla kàttanal leen te yokk seen barke, yokk seen man-man ba nit mën a teggil moroomam njàqareem. Tiyaaba ju rëy rëy nekk foofu. Bokk na ci pay gi ñu am yowmal xiyaam ci xadis ba nga xam ne Abi Hurayrata moo ko nettali. Juróom ñaari nit ña nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam, wala juróom ñaari groupe ya nga xam ne ñooy toog ca Kere ya ëllëg yowmal xiyaam, benn groupe ba saraxekat yi dañ caa bokk. Ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, yowmal xiyaam juróom-ñaari tànt fay am, juróom-ñaari tànt yoo xam ne fexee la bokk ci benn groupe. Groupe tànt bu ne danañ bind ca bunt ba ña fa war a dugg. Am na tànt boo xam ne al imaamul aadil ñoo fay dugg, nga xam ne dañ ñaan ñi jiite woon te jub, ñi jiite woon te jub, ñi nga xam ne dañ leen a faloon ñu jiite, moo xam imaam la wala ab seef la ci lu mën di doon wala kilifa la, ba noppi mu doon ku maandu ku jub, seenub tànt nga ne le ñoom njiit yi jub àndandoo dem dugg fa toog. Am na beneen tànt bu rëy boo xam ne ña fay dugg, yonent bi nee na mooy wa shaabun nasaa bi ibadatillahi taala. Nee na mooy xale boo xam ne dafa sawar ci jaamu yàlla, ndaw loo xam ne daa sawar ci jaamu yàlla. Léeg-léeg nga dem ci quartier yi gis ay xale yu góor yoo xam ne luñ jàpp bu julli jotee nga seen leen ñu waaxu jëm ci jàkka ja, wala ñu ngi jëm ci njàngum alxuraan ma, waaye jaamu yàlla moom dañ cee sawar lool. Beneen ñetteelu tànt bi ñii ñoo ko moom, mu ne wa rajulun xalbuhu muallaqun fil masajidi, ñi nga xamante ne dañoo bëgg jàkka, waaw, ñi nga xam ne dañoo bëgg jàkka ba laa ilaha illallah, waaw, ñooñu seenu tànt nga nële, ñoom demkati jàkka yi ñu waaxu dugg. Am beneen tànt boo xam ne ku góorgóorlu mën caa bokk, muy wa rajulaani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante te yàlla tax. Allahu akbar. Ñoo xam ne dañoo bëggante te yàlla dongu tax, nga xam ne ay intérêt taxut, faawante wuñ dong, waaye daal dañoo bëggante te yàlla tax. Léeg-léeg mu am, léeg-léeg nga gis ñaar ñoo xam ne seen bëggante gii yàlla dong tax ñu bëggante lool. Waaw, bokkut ak ñun li ñuy wax ne diw sama xarit la wala diw sama nangam la, ndax loolu dañ koo nangoo bari le, waaye bëggante gi te yàlla tax léeg-léeg mën naa bañ a demee noonu. Waaye ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante te yàlla tax, allahu akbar, dañoo bëggante te yàlla tax, nga xam ne seen ànd bi yàllaa tax, bu ñuy réeroo wala ñuy tàqalikoo it yàllaa tax. Loolu mooy tàntu soppe yi, ñoom danañ fa am ker, nga xamante ne ñi bëggante woon te yàlla tax ñëpp a fa jëm. Tànt boobu moom dana neex, ndax soppe yi neen fuñ daje tawfiix dong lay doon, borom bi bëgg nañu jàmmalante. Beneen tànt ba ca topp mooy wa rajulun da'athu imra'a zaatu mansibin wa jamaal fa qaala inni aqaafu llah. Mooy góor goo xam ne jigéen da koo yomb, wala jigéen joo xam ne góor da koo yomboon ngir mu mën a moy ak yàlla, moom yàlla. Góor goo xam ne jigéen ju am daraja, amub taar, am na occasion bu mënoon a moy ak moom yàlla, mu provoqué ko, nañ ma baal, waaye mu ne ko damaa ragal yàlla, jël yàlla teg ci kanamam ba nga xam ne yàllaa ko tee def naka sudut noonu. Ñoo ñi nga xam ne dañuy bàyyi lu araam te yàlla tax, naa ko waxee noonu, ñiy bàyyi lu araam te yàlla tax, seenu tànt nga fa di leen xaar, yàlla nañ ca bokk. Bi ci topp nag te taxoon maa jóg mooy wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta la taalama shimaaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mooy ki nga xam ne dafa saraxe ab sarax ba nëbbu ko, ba noppi nëbbu ko. Waaw, ki nga xam ne day saraxe waaye ba noppi day nëbbu li muy saraxe, nga xam ne li muy def bëggut ko ko tudd, da koy nëbbu ba loxo càmmooñam sax du yëgle loxo ndeyjoor bi di joxe. Nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam tàntu way saraxe ñooñu te yàlla tax, da nga gis ku waaxu jëm fa, mbooloo mépp jàpp seen gémmiñ ne ah bon, kon kii ndekete daan na def te yàlla tax, daan na joxe, daan na saraxe, ndekete da daan saraxe waaye da koy nëbbu. Foofa moom ay surprise yi neen lay doon. Mooy ñi nga xam ne dañuy def te yàlla tax waaye dañ koy nëbbu. Waaw, dañuy nëbbu seen jëf, bëgguñu kenn tudd ko. Waaw, muñ ko tuddee garaawut, waaye joxewuñ ko ngir ñu tudd ko. Waaw, joxewuñ ko ngir ñu wax ko, joxewuñ ko ngir ñu tagg leen, joxewuñ ko ngir ñu siiwal ko. Mën naa am sax bañ ko joxee lañ ko fàtte. Waaw, mën naa am sax bañ ko joxee lañ ko fàtte. Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na saraxekat yooyu am nañ place ca àjjana, am nañ place ca tànt yooyee nga xam ne yowmal xiyaamatil akbar dana tàng tàngaay woo xam ne yéeme na. Ndeysaan.
Ba ko juróom-ñaareel di beneen tànt bu yéeme ba, nee na wa rajulun zakara allaha qaaliyan fa faadat aynaahu. Nee na koo xamante ne dafa wéet di fàttaliku yàlla, di xalaat bay jooy. Waaw, nga xam ne fi nga tëdd yaa ngi xalaat sa bakkaar yi, yaa ngi xalaat buñ la suulee ba woon la ginnaaw ak lëndamaay ba, yaa ngi xalaat laaju malaayika yi, yaa ngi xalaat di war sa digganteeg sa boroom, yaa ngi xalaat màggaayu yàlla gi, yaa ngi koy bàyyi xel di ko teewlu ba sa xol bi fee, sa bët yi tuur ay rangooñ, suñ boroom ne la jéggal naa la, yemuma ci, waaye yowmal xiyaam tànt yooyee yow am ngeen ci tànt boo xam ne seen bos la, dem leen toog. Boobu mooy bi ko juróom-ñaareel. Waaye wa rajulun tasaddaxa bi sadaqatin fa axfaaha xatta la taalama shimaaluhu ma tunfiqu yaminu. Ki nga xam ne dafa joxe sarax boo xam ne da koo nëbbu ba loxo càmmooñam sax yëgut li loxo ndeyjooram di joxe, ndax nëbbu gum nëbbu sarax, waaye joxe ko te borom bi subhaanahu wa taala tax. Abi Zarrin radiallahu anhu nee na dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah, ayu amalin afdal? Ne ko jëf yi jan jëf moo ci gën? Jëf yi jan jëf moo ci gën? Nañ déglu ñun ñi bëgg a jëf. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko al imaanu billahi, gëm yàllaa ci gën. Gëm yàlla wal jihaadu fi sabilihi, ak di kër-këri ci yoonu yàlla. Gëm yàlla ak di xeex ba lislaam am doole, loolu mooy li gën ci li nit di def ci kaw suuf. Ma ne ko waaw, baax na. Ma waxaat ko ne ko ayu riqaabin afdal, maanaam goreel wala libéré nit wala joxe ay xéewal, lan moo ci gën? Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko anfasuha inda ahliha, anfasuha inda ahliha wa aksharuha samana. Mu mel ne da ko wax ne ko li ngay joxe la ca gën a rëy te gën a am ak njëg, waaye te gën a amal solo ña ngi koy joxe, looloo gën ci ak jëf, looloo gën ci jëf ji nga xam ne moom ngay jëf. Kon sarax, nit ki day saraxe sarax bu baax, waaye bu mu jox illa an tuxmidu fiihi, sarax boo xam ne saraxu gëmmu jël la, bokkut ci sarax yi nga xamante ne lislaam daf koo digle. Maas ibnu Jabal radiallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na moom ci boppam moo wax yonent bi ne ko yaa rasulallah, ba tey axbirnii bi amalin yudxiluni l jannata wa yubaaciduni min an naar. Allahu akbar, laaj bi rëy na. Nee na damaa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wax ma jëf joo xam ne bu ma ko jëfee daf may dugal aljanna, waaye jëf la joo xam ne day tax ma sori sawara. Looloo ñu taxa sonn ñun ñëpp, bëgg a dugg aljanna ak bëgg a sori sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laqad sa'altani an azimin wa innahu la yasirun ala man yasarahu llahu alayhi. Ne ko sa laaj bi rëy na, waaw, laaj nga laaj bu rëy, waaye lu yomb la ci ku yàlla jàppale. Waaw, ku yàlla jàppale, jëf ji tax a dugg aljanna jëf ju yomb la, jëf ji tax a sori sawara jëf ju yomb la ci ku yàlla jàppale. Ba ci jiitu mu ne ko taabudullaha wala tushrik bihi shay'a, mooy nga jaamu yàlla bañ koo bokkaale ak dara. Wa tuqiimu salaata, ngay julli. Wa tu'ti zakata, di joxe azaka. Wa tasuumu ramadaana, di woor weeru koor. Wa taxajjul bayta, di aj Makka soo ko manee benn yoon ci sa dund. Summa qaala ala adulluka ala abwaabil xayri. Nee na bi ko yonent bi waxee loo pare ne ko ndax duma la tegtal loo xam ne mooy buntu yiw, loo xam ne aw yiw dong nga ci nekk, boo koy def tiyaaba ju bari ngay am. Nee na mu mel ne dama ko ne axakay. Nee na yonent bi ne ko as-sawmu junnatun, koor moom pacte la, maanaam pakk la, waaw, lu lay protéger la sa diggante ak sawara. Waaw, koor day dox diggante nit ak i bàkkaar. Li ma taxoon a jóg muy sarax mi ngoog, mu ne ko wa sadaqatun tutfi'ul qati'a. Waaw, sarax day fay Day effacer say ñaawteef, waaye day fay merum borom bi. Kama yutfiu na alma annaar, ni nga xam ne noonu la ndox di faye sawara. Waaw, sarax da lay tax a baax, da lay tax a baax, day tax Yàlla jubu la, day tax mu bëgg la, day tax mu bëgg la. Sarax baax na lool. Ne ko nag julli gi nit ki di julli ci diggu guddi moom it tiyaaba ju rëy ca nekk. Nee na daal di koy jàngal aaya ja, tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa, ba aaya ja jeex. Ne ko borom baa ngi tagg ña nga xam ne seen faar yi daa sori seen lal yi ci guddi gi, lañ ci jublu rek mooy xemmeem xéewali borom bi subhaanahu wa taala. Xusayfa radiallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bépp jëf ju baax joo jëf rek sarax la. Kullu maarufin sadaxa. Waaw, li may wax ne ku def ku saraxe da nga koy am. Yonent yàlla Muhammad nee na bépp jëf bu baax bu nit jëf rek loola sarax la. Abdullah ibnu Amr radiallahu anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ko kulu kulu wa tasaddaqu wa albasu fi xayri israafin wala maxiila. Yonent bi ne ko li nga am ci alal dee ci lekk, dee ci saraxe, dee ci solu, waaye nag bul ci yàq, bul ci ngott. Waaw, waaye nag na nga ciy lekk, na nga ciy saraxe, na nga ciy solu. Alal loolu lay jariñ. Bu ñett yooyu jàllee moomatoo ko, da nga ko fee denc rek. Ci loxoy ku ne la mën a mujj, ci loxoy ku ne la mën a mujj. Waaw, lekk ci, lekk ci ba suur, lekk gu lew te dagan ci li nga am. Na nga ci solu col gu yiw te jot, te bañ a tiitaru, mooy bañ a yàq, bañ a yàq. Waaye na nga ci saraxe. Waaw, na nga ci saraxe, na nga ci jël saraxe lu baree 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 bari. Loo fi mën a bàyyi, gis nga ñi fi bàyyi woon alal, yenn kër yi ràpp na, yenn yaa ngi ci ñeneen ñu fay def leneen, yenn magasin yi daanu na, yenn yi njaboot gaa ngi ciy xuloo di ca ngërti ngërti di yéeg a wàcc, te lépp rek loo ci defu doon perte nga fa nga tëdd. Kon na nga ci lekk, na nga ci solu, na nga ci saraxe. Loolu moom bu xasee jàll, la ca des loo ca def baax na. Ci wàllu sarax, Anas nee na radiyallahu anhu, yonent yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam, ma min muslimin yaxrisu xarsa aw yazra'u zar'a fa ya'kulu minhu tayru aw insanun aw bahima illa kaana lahu bihi sadaqa. Nee na ki yàlla yónni woon ci ñun nee na amut benn jullit boo xam ne dana jëmbat garab wala mu bay ab tool, wala mu bay ab tool. Nee na picc mu ca lekk ca mbay ma, wala nit ku ca lekk, wala xaru, wala bëy, wala nag bayi ma bu dox ba lekk ca, nee na borom bi subhaanahu wa taala bindal ko ca mbayam ma tiyaa bay sarax. Luñ ca lekk rek mu nekk sarax. Xoolal, xoolal yi wuree woowu ci nekk. Boo jëmbatee garab, picc tong ca nga am sarax, picc cof ca meññeen ma lekk nga am sarax, nit dagg ca meññeen ma lekk nga am sarax, am xar dox ba agsi ca lekk nga am sarax. Maanaam nim encouragé lii ci wàllu liggéey, ku ko yëgoon rek daal di far yëg ne jëmbat garab, bay ay tool, la ca nekk ci yiw kenn daa xamul num toll. Waaye baatu sarax moo yaatoo noonu ak xéewal yi nga xam ne mooy tax a dugg aljanna, ni nga xam ne noonu la yaatoo. Xadis bi ñu mujjee, Abi Hurayrata radiallahu anhu moo ko nettali, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sarax du wàññi alal. Maa naxasat sadaxatun min maalin wa ma zaada allahu abdan bi afwin illa izza wa ma tawaddaa axadun lillahi illa rafaahu llah. Abi Hurayra nee na yonent yàlla Muhammad nee na sarax du wàññi alal. Boo saraxee sa alal day gën a yokku, day gën a barkeel. Nee na baale, baale day yokk personnalité. Waaw, nit tooñ la nga baal ko, nee na day yokk personnalité. Di jëllale day tax ñu gën laa naw, ndax doo nekk ci ay détails. Yonent yàlla Muhammad nee na ku wàccee sa bopp te yàlla tax, suñ borom yëkkatil la boppam. Ku wàccee sa bopp, suñ borom yëkkatil la boppam. Kon bu rëy rëylu wala ngay aj ay mbagg, saraxa ngi noonu nekk suñ bindu tey ci samedi ji. Bul ne damay bàyyi ba am lu baree baree bare door a saraxe, waaye li nga yor te Añ ba suur, añ ba des nga saraxe ko, tiyaa baa ngi ci. Li nekk ci sa poos nga comp ci tuuti saraxe, tiyaa baa ngi ci. Foo dégg fu ñuy def lu baax, bu la ca kenn man na nga ca dugal sa loxo, tiyaa baa ngi ci. Moo tax ñi ngi soññi ñëpp ci daara Kokki, ndimbal yi nga xam ne ñi ngi koy dajale mu ñeel donga ya fa nekk, ndax daara joo xam ne la fa nekk mën na 4000 donga te kenn du fay dara. Mbooloo mi nga xam ne ñoo koy taxawee te di ci góorgóorlu, ñoom docteur Moustapha Wayal ak ñim ci àndal ñëpp, ca waqfu yaag ndimbal ya nga xam ne moom la ñuy dajale di ko fa yóbbu. Jullit bu ci def saw ñaq, yal na nga dajeeg teraangay alquranul karim fii ci àdduna, yal na nga dajeeg moom alaxira. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di siyaare suñu wayjur Sëriñ Maxtaar Naar Lo may taxawu daara ja ak njabootam. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yokk koo barke, yokk koo defal xéewal te yokki leer suñu wayjur, suñu maam Seex Ahmad Saxiir Lo, ak mboolem daaray alquran yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy safoo alquran te nekk ci réew mi ak nekk bitim réew. Koo xam ne boo amee doole def ko ci lislaam ba mu am doole, yal na nga am doole. Koo xam ne boo amee doole bañ koo def ci lislaam wala nga xeexe ko lislaam ak alquran, yal na Yàlla soppi sam xel ba sa doole jooju nga xam ne delloo ko ci yoonu Yàlla rek mooy li la jig fii ci àdduna, mooy li la jig àllaaxira. Yal nañ ko Yàlla boole defal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.